Salaam. Di am mbégte bu rëy teew fii, ànd fekk monsieur le ministre de l'Assainissement, docteur Cheikh Tidiane Dièye, ak kilifa yi ñu fi fekk ñu dalal ñu, monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, ak mboolem seen autorités yi nga xam ne fekk nañ leen fii. Tey ñu ngi fii ci cadre ñaareelu journée bi nga xam ne mooy programme bi ñu lancé, muy programme mu Setal Sama Réew, di programme boo xam ne Son Excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye da ko bindoon ci programme am, muy benn ci fànn yi ëpp solo ci programme am. Moo tax bokk na ci li ñu njëkk a lancé. Bi ñu defee ay semaine rek lañ ko lancé. Tey jii moom ci boppam, Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye, moo fi waroon teew, mu waroon doon première sortie bu muy def ci région yi ci cadre programme bi. Waaye Yàlla dafa def bésu tey bi méngoog sommet bi war a am CEDEAO fële Abuja, ba tax fii may wax ak yow yéen nii tembe, defe naa yegg na Abuja, ndax tey ci suba la dem. Looloo tax mu yónni ma pour ma ñëw teewal ko fi. Ma ñëw fi nag ak mbégte bu rëy rëy rëy, ndax man ku ma xam rek xam sama cofeel ci Ndar. Di njëkkee rek remercier population Ndar, ndax maa ngi fàttaliku lu soriwul dara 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 ci campagne bi. Man maa fi ñëwoon campagne ci turu candidat Bassirou Diomaye Faye. Waaye defe naa lañ fi gis ci bés boobu, ñëpp jàppoon nañ ni balaa ñuy jóge Ndar, pont bi boo moytul dina nërmelu, tellement population Ndar dañoo génn, commencé ko guddi ba ëllëg sa ci fajar midi. Kon loolu musul am ci campagne électorale. Ñu koy gërëmee waa Ndar bu baax a baax, waaye di leen wax ni du yem ci gërëm, parce que gor gor lay doon. Te ba askan jiyee ni mu amee Ndar nag la amee fépp ci Sénégal. Lenn rek nga mën a def mooy li taxoon ñu am yaakaar ci yow, nga xar ci sa tànku tubéy ba ñu gis ci ay résultats. Lii nag dafay dugg ci cadre boobu rek, parce que dafa am lu ñuy sàggane mais mu am solo trop, mooy li tubaab di wax cadre de vie. Ci wolof mooy fa ngay dund, dëkkuwaay, dëkkuwaay ak li ko wër. Loolu amul lu ëpp solo ci nit. Nit mun na génn solu ba mel ni fu mu génn ñu ne ko taaru nga, li nga sol rafet na, waaye bu dee fi mu jógee ku ko fa fekk xeeb ko ci ñàkk set wala ñàkk toppatoo, loolu dootul am solo. Moo tax dëkkuwaay dafa am solo, ñu war cee bàyyi xel ñun ñëpp nag, parce que dëkkuwaay bu ñu defar ba mu mel ni mu war a mel, premier avantage bi mooy dina tax ñu weg la, ku la fekk ci respecté la. Ñaareel avantage bi mooy dina fekk wala dina dàq jàngoro yu bëree bëri bëri, parce que xam ngeen ni jàngoro yu bëree bëri bëri bëri, ñàkk cet ci dëkkuwaay moo koy andi. Ba nay jàngoro yoo xam ne foo ko dégg rek xamal ni li ko andi dëkkuwaay bu bon bokk na ci, rawatina nag ci mag ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy xaw a néew di doole ak tuut tànk yi. Moo tax ku bëgg a defar réew da ngay njëkk ci li ñuy wax ressources humaines, nit ñi. Nit ñooñu nag ñaar moo leen mooy tax ñu jëriñ seen réew, mooy ñu fexe ba former leen, xel mi sell, ku nekk am fenn foo xam ne am nga fa xam-xam boo mën a jëriñee réew mi. Waaye ñaareel bi mooy yaram yi aussi wér. Ñaar yooyu boo ko boolee di nga am des ressources humaines de qualité. Loolu tax président de la République jox bés bi cër. Ñu xam ni it la ñu bëgg ci Sénégalais yi mooy ñu saxal ko, ndax problème bi ñu am yépp mooy léeg-léeg mën nañoo démarrer, waaye bu ñu demee tuuti rek mu commencé di wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku ba mbir mi jaaree noonu. Defe naa concept set set setal yàgg na fi. Ñun bi ñu nekk gone ci régime socialiste ñu njëkkoon lancé set setal ba Biñ ko anglicisé tuddee ko Cleaning Day. Donc du lu bees, waaye li war a bees nag mooy taxawaay biñ ci war a am ñun ñëpp. Xam ni du mbirum président de la République, defaluñu ko président de la République, parce que président de la République doxul goxu, dëkkul Goxu Mbàcc, dëkkul Kolobaan, dëkkul Tilène, dëkkul fii ak fii ak fii. Kon suñu defaree koñ yi, ñun ñi fa dëkk, ñoom ñoo ciy njëkk a profité balaa muy doon président de la République. Kon ñu fexe ba loolu ñu taxawal ko, ñu saxal ko, parce que ci liggéey réew am na loo xam ne mbirum nguur la, mbirum état la, waaye ci beneen pàcc bi am na loo xam ne mbirum population yi la. Ñoom ñoo mun a lënkaloo, joxante loxo, jàpp ci ñu defar réew mi. Kon looloo tax président de la République yebaloon ma fii, ma ànd ak ministre bi nga xam ne moo fi mu toll nii moom mooy jëwriñ buy toppatoo yu ni mel, pour ñu ñëw jëmmal deuxième journée bi fii ci Ndar, muy première région boo xam ne président de la République déplacé wu na ci, ndax man mi ma yebal, man mi moom laa fi toogal, te loolu day wone cër bi ñu jox Ndar ak yéene gi ñu am ci Ndar. Problème Ndar nag xam nañ ko, yàgg nañ koo wax. Ba may nekk Assemblée nationale, bind naa ci ay questions écrites, laaj ko gouvernement bi. Yàgg naa ñëw Ndar fii def fi conférence, wax ci problème Ndar. Donc du lu ñu xamut, daanaka soxlawuñu sax ñu jox ñu fii cahier de doléance. Xam nañu problème Ndar bu baax a baax. Yi ma ci seppi rek, li gën a gàtt mooy fi ñu taxaw nii, ñëpp xam nañu problème mu géej gi nga xam ne ma ngay avancé. Loolu nag tendance mondiale la, ndax dafa lënkaloo ak li ñuy wax réchauffement climatique, mooy àdduna xeetu xarale yi ñuy jëfandikoo, surtout réew yi nga xam ne am nañu doole, développé nañ ci wàllu seen industrie ak yooyu, dafa dem ba li muy dégager ci ay gaz yuy polluer dafa am lu mu yàq ci jaww ji. Loolu nag bu demee ba dañ rek, musiba dina am, ndax àdduna day gën a tàng, ndax li ñuy wax serre, couche de serre bi moom mooy tax ba naaj bi buy egsi ci ñun day dooleem day wàññeeku. Bu demee nag ba dañ fi, naaj bi day gën a tàng. Bu ko defee, boo demee fi ñuy wax pôle nord, nga xam ne ay glace la woon, glace yooyu day commencer seey, yokk ci géej yi, géej yi tam jël volume, ñëw dugg ci suuf si. Looloo tax ñépp ñi nga xam ne pays côtier lañu tey am nañu problème boobu, waaye rawatina nag Afrique, ndax seetlu nañ ni Afrique moo gën a néew li muy polluer, waaye moom moo gën a subir li ñuy les effets du réchauffement climatique. Fi ñu toll ni firnde na ko, ndax wax nañ ni géej gi at wu ne dina avancer lu mat 5 à 6 mètres, donte dafa mel ni ci fan yi mu ngi mel ni dafa xaw reculer tuuti, mais at wu ne dina avancer lu mat 5 wala 6 mètres. Bëri na fii ay kër yoo xam ne defe naa ñëw naa fi 5 at ci gannaaw wala lu ko ëpp, ñëwoon visiter fii yëpp ay kër yu bëri yoo xam ne jëlee woon nañu fi dëkk, ñu fi dëkk, parce que ndox mi dem na ba jël kër yi yóbbu leen fële booru balaa nga yegg Ngallèle, xaar Yàlla, defe naa fa lañ leen defaloon ay tentes. Noonu la amee feneen ak feneen, du Ndar rek de, côte bi yëpp la. Boo demee ba Kafountine fële ci Casamance di nga ko fa fekk. Loolu di problème boo xam ne problème bu laaj ay matuwaay la. Bëri na ay programme yoo xam ne lancé woon nañ ko fi. Lim naa ci démb rek lu mat 6 programme yoo xam ne ñeent yi Banque mondiale moo ko financé. Am na ci boo xam ne Union européenne la, am na ci boo xam ne AFD la. Jox nañu ndigal ministre bi nga xam ne mooy saytu lu jëm ci environnement pour ñu defal ñu benn évaluation programme yooyu. Lan lañ ci def ci ay milliards, ban résultat lañ ci am, fan lañ ci toll, lan mooy gàllankoor yi. Loolu baax na ñu def ko balaa ñuy dérouler programme yu bees, parce que léeg-léeg problème bi ñu am Sénégal mooy dañuy jàll ci programme dem ci beneen te duñu évaluer li ñu defoon ak fan la mbir yi dugg ak lan moo ci doxut. Loolu di mbir mu am solo, waaye li wóor ba wér mooy nu ñuy def ba freiner avancée de la mer. Loolu yitte gu rëy la ci suñu gouvernement, te noonu lañ ko fas yéene wéyalee, doore ci li ñu fi jot a def, waaye yokk ko, ful ko ba ci suñu 700 kilomètres de côte yi ñu mën ci am ay résultats. Fii ñu taxaw ni ñaareel problème bi mooy bël bi. Bël bi ñëpp xam nañ ko. Li ko andi woon mooy 2003 bi taw bi xawee am doole trop, ñi fi newoon ci kilifa ci jamono jooju ne woon ñu dem ba ne Bu ñu moytuwul, Ndar ci dëkk yu bëri jël na ko, jëloon na ko fu mel ne ay Dun Baba Dieye ak yeneen. Waaye defe naa am na lu ci nit ñi jot a def ba tey, ensablement bi ñu def ak yu demee noonu, defe naa village boobu dellu si na. Waaye bël bi dafa di problème bu xaw a jafe ndax day déplacé wu vers le sud. Te démb gouverneur mi ngi ma naan defe naa dans 25 ans, su ma juumut, la war a dellu ci place am bi mu normal. Donc at wu ne wala 2 at yu ne dina am benn village boo xam ne dina am problème buy jóge ci bël bi. Fi mu toll nii, su ma juumul, booru Gandon la war a doon, Gànjool bokk safur la, booru Gànjool. Kon loolu it lañ ci mën a def rek mooy anticiper ci ensablement yi yu demee noonu, mais c'est un phénomène naturel boo xam ne dina réglé wul boppam. Lañ ci war a def ci accompagner aussi les populations, bu soobee Yàlla dinañ ko def. Loolu nag lu gàtt la li may wax fii, ndax li ëpp solo mooy lancer ko. Dina am yeneen kàddu yu ñuy wax feneen, ndax defe naa am nañu ñetti étapes yu des. Di wax rek ni problème mu Ndar yëpp xam nañ ko. La jëm ci napp gi, defe naa ren gouvernement def na effort yu rëy rëy. Bi ñu toogee rek la président yebal ay délégation, ministre bi yor napp bi moom ci boppam, bi mu demee di nuyoo, tournée bi mu doon def di nuyu suñu dëkkandoo yi, am na lu mu waxtaanoon ak président Mauritanie ba ñooñu jox ñu nombre licence de pêche yu bëree bëri bëri ba nappkatu Ndar yi mun a continuer dem di nappi foofu tranquillement. Ñu génn ci loolu, mu yónni fa délégation boo xam ne ministre de la pêche moo ko jiite woon, moom it mu dem fa am fa ay résultats yoo xam ne defe naa tey jii nappkatu Ndar yi amuñu problème war a dem sur la base des licences de pêche dem prélever quota yi nga xam ne autorisé nañ leen ko. Ñu boole ci nag matuwaay yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci accord de pêche yi, ndax loolu dañ ko yàgg a wax démb ba ñuy doon opposition, te lu ñu mus wax en tant qu'opposant rek, bu soobee Yàlla dinañ ko def en tant que bu ñu egsee ci pouvoir. Exécution programme nag dañ koy dérouler étape par étape, waaye gis ngeen premier acte yi ñu posé ci li jëm ci accord de pêche yi. Fa ñu bëgg a jëm daal, gëm naa ni bateau dootul jóge bitim réew yor filet yu ko neex, mën a buub suñu géej gi yëpp te du débarquer fii biir Sénégal, yóbbu géej gi la mu soxlawul mu sànni ko ci géej gi. Loolu moom dina jeex ci Sénégal. Te li ñu waxoon ni dina am benn zone boo xam ne bateau Sénégal kese moo fay dem nappi, loolu it dinañ ci jublu, ñu ngi ciy liggéey déjà. Te defe naa accord de pêche yooyu léegi mu jeex, ñu war a dugg ci phase renégociation. Te boobaa di ngeen xam ni fal ngeen ñu am fulla, ñu bëgg Sénégal, ñu jiital intérêt Sénégal ci keneen ku dul sénégalais. Kon lii lu ñu bëggoon a lancer la rek pour ubbi journée bi, di féliciter waa Ndar yëpp ci mobilisation bi. Di leen wax nag du mobilisation parce que premier ministre mi ngi ñëw, dafa war a doon mobilisation ci journée bi yëpp nag, rawatina ndaw ñi, ñu setal Ndar ba mu set wicc. Waaye setal baax na trop, waaye bañ a tilimal moo gën fuuf. Loolu it ci suñu jikko lañ ko war a dugal. Jikko yi mooy ñeneen ñi waruñ ñoo gën suñu bopp ñun. Sama benn xarit boo xam ne ambassadeur la woon Japon, yàgg fa, mu ne ma japonais yi ku ciy doxantoog xajam ngoon sax da ngay yor benn mbuus, boo demee ba xaj bi bëgg a def ay soxlaam da ngay lal mbuus mi mu def ko ci nga takk. Soo doxee ba gis poubelle nga sànni fa, soo gisul di nga dox ba sa kër dugal ko sa poubelle. Loolu mooy bëgg sa réew. Kon il faut ñu góorgóorlu ñu nit ba yenn pratique yi nga xam ne mooy tilimal, ku ñëw sànni sa palanteer wala nga bale sànni sa buntu morom, wala soo lekkee sa banaana sànni ci yoon bi, yooyu yëpp ñu ciy góorgóorlu, parce que ñàkk a sel, ñàkk a tilimal moo gën fuuf war a nettoyer après. Kon loolu it message bu ñuy lancer, te xam nañ ni waa Ndar kenn du leen ci jiitu, ndax ku wax Ndar wax civilisation, ku wax Ndar wax yiw, tey dal. En tout cas loolu la ñu mandargalee Ndar. Kon gëm naa ni waa Ndar kenn du leen jiitu ci nouveau citoyen boobu ñu bëgg, nga xam ne day am préoccupation Saa su ne ci liy rafetal wala liy setal dëkk bi. Donc en français, je voulais simplement dire que.
Nga baal ma rek, da nga nekk ci jamono fi ñu nekk suñu gannaaw, mu nekk plateforme nga xam ne ñëwoon nga fi, amoon na lu ci bëri.
Waaw, loolu dinaa ci wax, mais ci beneen étape laa ko prévoir. Xam naa ni fii moo ci gënoon a jekk, ndax mbir mi defe naa mi ngi fii ci kanam, waaye dinañ ci waxtaan bu ci kanamee. Waaw, dinañ ci waxtaan, waaye su dee wàllu mool yi rek, ñu wax ni dinañ jël matuwaay yëpp, parce que gis nga pétrole ak gaz luy jeex la, énergie fossile la, non renouvelable, ak noo ci bëri la bëri la bëri la, tôt ou tard dafay jeex. Waaye napp gi moom du mus a jeex. Ah, xanaa Yàlla tukkal àdduna, waaye tant que ñu ngi nekk ci àdduna, dañuy soxla napp, dañuy soxla bay, dañuy soxla càmm, parce que loolu moo ñuy dundal. Boo demee nag ba sàggane li nga xam ne dafay nekk fii abadan, war a mun a dundal réew mi, nga sàggane ko ci loo xam ne day jeex, ak lu ci am, lu ci mënti am ci koom day jeex, bu boobaa sacrifier nga sa bopp. Moo tax Yàlla may nañu ressource, war nañ ko exploiter mu jëriñ Sénégalais yi. Ci wàllu njëriñ boobu laa ne naa ci waxtaan feneen, waaye war nañ fexe ba mu méngoo ak li nga xam ne mooy liñ fi fekk, muy napp gi, muy càmm gi, muy leneen ak leneen loo xam ne moom mooy cosaan ci koom-koom ci am réew. Kon loolu dinañ ci am na luñ ci commencé liggéey, mënuma wax lépp, mais am na luñ ci commencé liggéey. Ministère yi ko séq ay jox nañ leen ay instructions, am na luñ ci waajal. Buñ ci paree, moo xam décret lay doon wala loi bu ñu yóbbu Assemblée nationale pour wax naka lañ koy réglementer ba pétrole bi wala gaz bi du gàllankoor napp gi. Normalement waru ko mën a gàllankoor normalement, parce que exploitation gazière, gaz bi warul rëcc, warul génn, warul tuuru, pétrole kazalika, ndax bu amee rek catastrophe naturelle am na. Donc loo xam ne sa plateforme nga koy defee, su dee lu ñuy dugal ci biir réew mi, ñu def benn gazoduc boo xam ne fa lay jaar dugg ci réew mi. Bu dee lu ñuy liquéfier yóbbu bitim réew, ay bateau ñooy taxaw ñu yeb ko mu yóbbu ko. Normalement su kenn ku ne yemee fi nga war a yem, warul mun a am impact ci napp gi. Te du ñun ñoo njëkk a am nag pétrole ak gaz offshore, ndax ñoo ko mujjee am. Ñu ngi koy def feneen ak feneen, te ñooñu teewul ña ngay def seen napp tranquillement. Kon loolu ñu ngi ciy liggéey, di dalal suñu mbokk mool yi ni bu soobee Yàlla, suñu première préoccupation mooy géeju Sénégal jëriñ waa Sénégal, la ca nekk yëpp mën a jëriñ waa Sénégal. Te li ci ëpp solo mooy li nga xam ne luy dund ci biir géej gi la, li ne ci suufa suuf nag di pétrole ak gaz doog a ñëw. Te loolu suñu responsabilité la, ñu fexe ba yooyu yëpp mën a